Pare nañ bugg ci gaal gi ndax mënatuñoo muñ seen yaay di am problème wala seen yaay di feebar, am ñëw nañ jënde ordonnance ni. Loolu moo permettre ñu bëgg a jaar ci gaal gi pour fexe tekki, tere seen waajur. Ñii ñuy dem pour tere seen njaboot parce que seen njaboot ñu fi bàyyi am ñu leen dundal, moo leen permettre ñu ni dañuy jaar ci gaal gi pour tere seen njaboot. Mais nag kenn jugul pour xaru, duñu jugoon pour tekki, tere seen mbokk, tere seen bopp. Moo taxoon jaay liñ am lépp pour dugg ci gaal gi. Ñii nag jaay nañ seen or pour dem ci gaal gi. Ñii ñu ngi tàggoo pour war a départ dugg ci gaal gi pour mën a tekki.
Magum jëmm gu toll ni man, du saafara, du liggéey, du dara. Dem naa sax ba samay waajur mënuma leen xool ci bët. Xam naa kay lenn lay mujjee def, mooy jël gaal bi.
Allô, les bagages sont prêts pour l'Espagne. Oui, je vérifie le sac encore. D'accord, on part demain. Super, à demain.
Allô?
Fallo, gaal gi 2 heures du matin lay départ, ok.
Ok, départ 2 heures, ok.
Mais yaay, bàyyi ma dem. Non yaay, gis ma dara lu dem, danga may bàyyi ma dem, ndax mënatuma toog si gàlle bi di la gis nga am problème, mun ma ko faj. Loolu moo tax ma bëgg a dem. Dama bokk ñi lay teraan, di la yóbbu Màkka, jox la oto yi cher. Man loolu laa bëgg, waaye dama bëgg nga defal may ñaan rek ma dem. Gis ma dara lu dem. Kon yaay buy, bàyyi ma dem rek. Wallaay te nga sànni ma ñaan, bul ma mas a fàtte si ñaan.
Ay waa ji, yow sama doom, yow sama doom, wax naa, wax naa ba sonn ne la toogal, waaye dafa mel ni dem rek nga gis. Bis boo demee dag ma wéetal lool, dina ñàkk ma waxtaanal, dina ñàkk ko toog sama wet, waaye dinaa la ndamu lool. Waaye tàggatoo bi, Yàlla bu mu doon suñu njot tàggatoo, waaye naa la ñaanal ngeen gi ñaan, duma la mës a fàtte, yow sama doom. Yàlla nga tekki tekkle, Yàlla nga raw rawale, Yàlla nga am lépp li nga xam ne moom nga bëgg. Mais da nga ma wéetal lool, da nga ma wéetal, yow sama doom, da nga ma wéetal.
Waaw sama yaay, sama yaay, bu jooy, boo jooyee rek damay jooy. Xam naa ni nga mel si man lool, waaye maa ngi dem, waaye sama xel mépp mi ngi si kër gi, sama xel mépp mi ngi si yow. Duma la mas a fàtte ba abadan, yow mi xam ne bu méttee yow laa gis. Waaye maa ngi dem, nuyul ma waa kër yëpp.
Di ñëw dem.
Dinaa leen ñaanal.
Amiin. Bëgg naa la lool, waaye foog ma dem.
Allo Modou, xam naa ni force ma dem si gaal gi, ndax 2 at ñu ngi nii ñu may gëmloo ni réew mi dina changé, mais Sénégal ba léegi amul changement, dañuy xëy di gën a nekk si problème. Loolu nag moo tax ma ni damay jaar si gaal gi, ndax bëggoon naa dem bu yàgg, mais dañ maa gëmloo ni woon réew mi dina changé, mais gis naa ni ñi gëmloo ni dinañ changé réew mi, biñ toogee ba léegi réew mi dafa gën a dëgër. Te chaque jour may gis ñoo xam dañuy tere seen ñaari waajur. Dama war a bokk si ñi tere seen ñaari waajur. Fos ma jaar si gaal gi dem sama yoon. Wallaay damay dem, gis ma dara lu dem, kenn mënu ma téye. Dem fos lay def. Loolu laa amoon lu mu lay wax. Merci. Ñoom ñëpp pare nañ, dem rek lañ gis. Ñii nag ñuy dugg ci àll bi du xool sëriñ, sëriñ bu dul sëriñu jinne, dem nañ fa pour ñu ñaanal leen, jàpp ne lépp dina sotti. Waaye nag ñoom ñëpp dañoo bëggoon a tekki pour tere seen ñaari waajur, moo taxoon ñu pare pour sacrifier li ñu yor lépp pour jàpp Dugg ci gaal gi fu jàpp ne loolu rek mooy solution. Ñi liggéey nañ ba sonn, mun ñoo denc benn xaalis moo leen permettre ñu fos ñu jaar ci gaal gi pour mën a teg. Waaye première guddi, deuxième guddi, amuñu benn problème. Mooy troisième guddi, fa la musiba yi tàmbalee, fa la problème yi tàmbalee. Ñi nag ñi commencé perte mémoire, maanaam nii ñuy gis duñ mus a gis seeni dund. Ñi ñu ngi xiif bay bëgg a dee, ñii ñu ngi jommi, gis loo xam ne seen bopp bi tourné na, xamatuñ fi nekk. Waaye nag ñu demee ba ci digg bi, gaal gi mën naa ni commencé yëngu.
Yaay, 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 foo nekk? Aidez-moi, s'il vous plaît.
Ay waay ndeysaan, ñoom ñëpp nag gëmoon nañ dinañ àgg ba mën a liggéey tere seen ñaari waajur, waaye dañoo mujj ñoom ñëpp ñu faatu ci biir géej gi. Kenn desut, ñoom ñëpp faatu ci biir géej gi.
Depuis un mois quelques jours, sama doom xawma si lu mu nekk, xawma ba xam ne si jàmm, xawma ba xam nekku si jàmm. Ah, man tiit naa sama doom de. Ay waa ji, nan lay def ba xam li nekk sama doom? Waaye nag suba dinaa dem seet Sëriñ Mbay Xuja Fall. Dégg naa ni sëriñ bu aay la, xam na lu bari. Bu mu àggee mu xoolal ma sama doom ba xam am na lu ko jot. Salaamaaleykum Sëriñ Mbay Xuja, maa ngi lay siyaar. Ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax, baax a baax. Man de dama jaaxle woon. Waa tund wépp ñi ñu daan wax ni sëriñ bu aay nga. Te dama am benn jaaxle bu rëy, ndax dama am sama doom boo xam ne depuis 3 mois dégguma dara, benn xibaar ci moom. Ma ñëwoon nag pour nga xoolal ma lan moo wax dal ak lan moo xew.
Yow de, avant ngay dugg la sama junne yi wax ni bépp soxla bi nga am wax nañ ma ko. Waaw, avant ngay expliquer xaw ma naa li lu fi indi, mais loolu 300 000 laa koy defaree. May ma tuuti ma wax la sa doom ba xam mi ngi dund wala dund. Ah mère, sa doom mi ngi dund de, mi ngi dund. Dafa xawoon nekk si ay jafe-jafe, mais fan yi rek mu génn si. Mi ngi dund, dara jotu ko. Waaw, dara jotu ko.
Kii di yaayu Moodu noonu la jaaxle, amul benn xibaar boo xam ne am na ko ci doomam. Fu ne dugg na fa di wër doomam, munte gis doomam. Noonu la demee ci sëriñ bi, mais sëriñ bi ak ñeme yàllam gëmloo ne yaayu Moodu sa doom deewut, ni ko sa doom dafa nekk ci ay jafe-jafe. Fekk na doom ji dee na bu yàgg ba bàmmeelam tey moo nekk ci biir jën yi. Moom mu gëmloo ni yaayu Moodu ni ko sa doom mi ngi dund, deewut. Loolu nag moo doonoon vidéo bi. May ñaan ngeen abonné bu baax a baax, xaar yeneen vidéo yi gën a garaaw yi, yu gën a neex yi.